Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Waaye boo wayee dafay neex. Alaaji ñu ko jënd mooy sa baay. Xam nga dinaa la wayal. Biram de la penda buur gàcc ko digén. Wax naa ni boo wayee dafay neex ndax bokk di ko taxuta yemu dagga dina néegu yaay. Nii laa mel, nii laa mel, ndax kenn du ko wax, dañ la koy waxal. Yóbbante kuy tukki day laa la fa cere ja ñore garabu penc law be du ko gor yàlla noppi na basis sala bii nga jaay ku ma du jiitu yatam sàmm kat du jiitu nagam. Waaw.
Sala bi di ñaay gamberi.
Waaw.
Sala bi di ñaay gamberi.
Eh waay.
Abdou Aziz nii la yow Basis yow nii la.
La ilaha illallah. Sadio yàgg na jaar bu ma jëndee naa la bu ma du jiitu yatam sàmm kat du jiitu nagam. Mani te tubaab dani quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Bu ñu nax bu mag bi génnee muus yu ndaw yëpp ay fatu. Nee naa la bu ma du jiitu yatam sàmm kat du jiitu nagam. Li may xalaat bëri na ndax maa soxori kele moomoo dangaa mën ci bii boor, mën ci bee boor te tubaab dani quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Bu ñuy nax bu mag bi génnee muus yu ndaw yëpp ay fatu. Yóbbante yàlla wóor, boo bëggee mu def ci sa ndab, boo bañee mu def ci sa ndab. Yóbbante yàlla wóor ndax yóbbante kuy tukki jaay laa lo fa cere ja ñore garabu bi ci law be du ko gor yàlla noppi na. Quand le chat n'est pas là, les souris dansent. Bu ñuy nax bu mag bi génnee muus yu ndaw yëpp ay fatu.
Samba Jaara Mbay nii la.
Bilaay nii la Abdou Ndiaye Thioune.
Nii la.
Waaw.
Yow nii la.
Xewee seen mooy sa yaay.
Junne Yaasin Sagor.
Waaw.
Baba Yaasin Sagor.
Oh kii nii.
Alfa mi ci mën ko.
Waaw.
Njaay Cuun.
Kooku mooy bàyyi suufu ndaw, bàyyi mu ngoone Njaay junne ba Yaasin Sagor alfa bi ci Malakos ajaratu xewe seen du mooy yaayam. Alaaji jóge rek mooy sa bàyyi. Sadio yàgg na jaar ànd bi yàgg na démb la
Internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.